Ñu ko ci équipe bi ñuy dem Coupe d'Afrique.
Non.
Loolu moom Ablaye Fall la ko wax.
Mais quand même.
Waaw, loolu moom Ablaye Fall la ko waxoon, nee na defuñ juróomi
Parlons de dërëm. Noo gisee keroog cadeau yi leen son excellence le président Diomaye Diakhar Faye jox? 1500 mètres carrés yi Ak 75 millions.
Rectifier. Rectifier, ne dig, waxal dig.
Non, jox laa wax parce que Diomaye loolu la wax.
Yow da ngaa gis fu mu ko joxee?
Dafa ni dinañ leen jox.
Waa, diglu rek, déedéet, dinañ leen. Yow yi lay seetaan, jox leen cër.
Ah, jox naa leen cër.
C'est-à-dire que ku dem danaan Penda Badji nee na.
Lu tax nga bëgg ma ne ma sot ko ni dig?
Xaaral, Écoute.
Man damay yem strictement ci li président wax, ma dégg ko sama nopp, ma comprendre ko noonu, te loolu lay yem.
Waa léegi ana 8 milliards Bakel yi? Déggoo woon ñu wax ko?
Waa gëm sa bopp dañu
2 milliards Touba yi, déggoo woon ñu wax ko?
Ñu ngi laajte, ñu ngi laajte.
800 millions yi ñu waxoon sëñ Mountakha ca màggal ga, déggoo ñu wax ko? Ku la dig reer reeroo, añ añoo, ndékki ndékki woo, mu ne la joganal, boo fa toogee yaa bàyyi sa bopp.
Waaye président sama tur ak turu Sénégalais yi, sama tur ak turu sénégalais yi dinañ leen jox.
Moo tax ma ne la yow jëlee seetaan Waa, déglu. Xam nga yow Penda Badji Penda Badji.
Loolu man loolu laa dégg. Pourquoi nga bëgg soppi ay tur ay président?
Waa déglu Penda, xam nga yow ko Crédible nga. Suñ ne Penda Badji wax, ñu bari dañ koy gëm ndax kenn musulaa xam ci ay dugal génnal.
Macha Allah. Te du musa am.
Xam nga du am. Kon boo naan neel président nee na dina leen jox, ay waxam la nag. Mais boo nee président jox na leen, am ku ko dégg daan ne ah, woo benn mbokk zóoram ne ko 75 millions yi jox ma ci ndax Penda Badji nee na jox nañ la, tooñ nga ko. Neel daal président nee na dinañ leen jox.
Mais loolu laa wax léegi. Président
Déedéet, da nga ne lim leen jox man la rectifier ko.
Ma ni waxuma loolu.
Waa léegi waxal li nga bëgg a wax.
Da nga ni ma naa ko soppi, ma ni dig, man la man du ma wax dig.
Léegi loo wax yow?
Déggu.
Léegi yow sa yow loo wax?
Président nee na si turam ma ak turu sénégalais yi dañ leen jox.
Foofu nga war yamal foofu. Waaye boo ne président jox na leen kay, yaa ngi juum. Juróomi dërëm jour yi encaissé guñ ko léegi nag.
Mais président, moment bi mu wax discours bi, lu ma wóor ni man ba discours bi jeexee, joueur yi ba ñu dem joxuñu leen dara, wóorum parce que j'étais Yow yaa fa nekkoon yow.
Amul. Amul laa wax, nga naan yaa fa nekkoon. Du ñu ngi fi mën nga fay joxe dërëm te duñ ko yëg.
Mën nga ko bañ a yëg parce que ça Footballoo woon.
Bañ leen koy jox 2022. Bañ koy jox 2022, ba ñu paree la ñu yëg ca kaw, gendarme yi compté ku ne sa 50 millions, wut saak defal la ci nga gàddu tàllal. Tey bi ñuy dem gisuma kenn yoru ci sec, gisuma virement bancaire, tous. Léegi nag li ma njort mooy xaalis bii fet équipe bi gagné ci CAN bi, yàlla Ablaye Fall moom xanaa ñeme wu koo leble, moom lebal ko gouvernement bi pour mu jox ko joueur yi. Loolu moom téeméeri xelam waru koo xalaat, téeméeri xelam waru koo xalaat. Bis bu ko defee na ko membre fédération bi porte plainte, état bi na nuqi ci gafak ak réew mi. Joueur bu ne mu nattal la 75 millions jox la, dige bor la te ñàkk koo def wor la. Bare seen terrain yii ñu daggoon ci Yoof, nañu lijjanti nuñ ko jotee gaaw gaaw, moo gën saaga yeeg kërti kërti sawa yii du jàll. Terrain yi nag, ku ne daam litige, waxul dëgg. Terrain yi amutoon litige, amutoon benn problème. Président Macky Sall ko retiré ci aéroport bi jox leen ko.
Yow loolu noo ci ban firnde nga ci am ku la ko wax?
Nga ne luy ko la ko wax, nga naan ma loolu ban firnde nga ci am? Sénégal yëpp yëg ko, xam ko.
Man yëguma ko woon.
Buggoo ko yëg. Terrain yi daal nañ ko lijjanti, dañ ko annulé, annulé wuñ ko fu mu dugg na ko Diomaye Faye lijjanti mu leer naa ñi. Ku ne ma ne la hé, sa 300 mètres carrés ngi ne. Xam nga ne 300 mètres carrés Yoof bokkut ak cent kii mu sax 1500 mètres carrés fële. 300 mètres carrés Yoof boo ko jaayee, boo demee fee, waxuma la waaye mën nga faa am 8000 mètres carrés.
Mais xëy na su digg Dakar desoon espace, président dina leen jox ci digg
Eh, lii ñu leen joxoon nag léegi, yow lii bu digg Dakar desoon, lii ñu leen jox nag ñoo ko moom de.
Mais Petite Côte bi am dara la.
Li eh fële dama ne 5 millions la kii di jar, 1000 mètres carrés 5 millions la fay jar, 5 millions la fay jar. Ñi ko jënd ñëpp woo nañ ma keroog de bi ma jëf vidéo, xaaj bi yëpp woo nañ ma. Kon ñii ne ma 5 millions laa jënd, ñii ne ma 4 millions 500. Te yow fii, yow xam nga ne 10 millions mayu la fi terrain fii ñu ko dagg 800 000 mètres carrés, 800 000 fii fi gaynde yi amoon. Nañ lijjanti terrain yi, moo gën yii ñuy def de.
El Hadj Diouf tamit mi ngi doon wax ci terrain yi ci bi ñuy amal parade bi.
Yow heure bi daaw maa ngi ko doon wax, daaw ba ren maa ngi koy wax. Kilifa gu mag nee na ma toog naa Paris di la seetaan ngay wax ci terrain Lions yi, gëw ma la woon. Nee na après la def ay investigation doo ko xam ne man li ma doon wax dëgg la. Du xoolal penn, xam lu ci gën a garaaw, du équipe nationale kese fa amoon de, daa am ay sénégalais lambda yoo xam dañoo jëndoon seen xaalis mu lew leen domm.
Léegi bi nga gisante ak président Macky Sall, ndax jot nga ko laaj ko terrain yi face to face?
Non, xam nga président Macky Sall li ñu waxante lépp du lu ñuy wax ci ca plateau.
Ah, di nga am yoon ci may nag.
Non, waaw, dinañ ci ñëw.
Ndax ñun bëgg nañ
Waaye dama lay wax ñu taxaw ci fédération bi, terrain yi ak Diomaye Faye ak 75 millions yi.
Mais ki terrain mais ki terrain lañ nekk ba tey, mais man maa bëgg xam parce que man tey gi su ma nekkoon à ta place, ma am occasion janoog le président de la République.
Dama bëgg dama bëgg non, Man terrain yi li ma la wax jàppal looluy
Moom mi joxoon moom mi joxoon terrain yi joueurs yi, dinaa ko laaj ni ko président.
Terrain yi
Terrain yi avant nga fi doon jógee, joueurs yi jotoon nañ ci wala jotuñu ci?
Dama lay wax terrain yi li ma la wax moo ciy dëgg, loolooy dëgg. Terrain yi ci boppam amutoon litige.
Nañu ko lijjanti, jox ko seeni borom. Kuy tabax tabax, kuy jaay jaay. Est-ce que amul ñu jaay ba pare sax, jañ jaay sax nar a perte? Te dama ne la, bu ñu waxee joueurs yi rek yem ca, dafa am ay Sénégalais lambda yu fa amoon. Lan mooy man, maanaam fan la Diomaye Faye teg bay annuler lotissement yooyu? Man fu mu ko teg laa xamul. Mooy booy audité, doo audité xool kayitu Penda Badji. Bu fekkee que, xaaral ma wax la, xaaral xaaral, boo ñëwee fekk Penda am terrain, mais doo xool kayitu kër, kayitu Penda Badji, Penda nan la amee terrain bi, kan moo ko jaay, fan la jëlee, nan la. Bu normalé nga ne Penda jëlal tabax.
Ah mais tu es d'accord man que ni Pastef bi ñu ñëwee, li njëkk def moo di stopper tabax yeeg.
Looy stoppé?
Pour amal seen i
Looy stoppé? Yow déew léegi doo audité, bàyyi liggéey bii dem. Ku jaarul ci yoon, boo tojee këram, moo xam moom moo jaarul yoon, mais doo ñëw yamale ki nga xam ne moo ne ci dëgg, ki newul ci dëgg, yëpp nga yamale leen. Léegi ñëpp nga boole lépp annulé. Léegi yow tey boo ma jaayee ñu annulé, man fu ma jëm? Du ma la porter plainte pour sama xaalis nga delloo ma ko, nga indil sa bopp problème. Yow ñaata nit a ne ci kaso bi ngir annulement liñ lotissement yi ñu annulé? Ñaata nit moo nekk ci kaso bi? Ñaata nit ci loo xam ne dañoo jaayoon moom seen terrain, jaay ko, jënd ko kii, jaay ko kii, jaay ñu jël, nga dem ci kaso bi parce que yow amatoo loo fay, parce que xaalis ba yow lekk nga ko, dugal ko ko feneen. Borom porté na la plainte, ñuy taafantaloo naan dafa amoon ay litige, amul tous. Sa waay munoo annulé terrain Yoff di digge ay Petite Côte bi naan ay man xam nga foofu problème, man sama problème ak Diomaye Faye, xam nga lan la? Nay bàyyi digge te du ko def. Loolu rek mooy sama problème moom. Signé di ay signature di ca génn, ay nommé nit di bañ ko jël fonction, ay dige du ko def. Yooyu maanaam day yàq crédibilité nit en tant que président. Loolu day yàq crédibilité président. Kàddoom kàddu kii la war a doon, kàddu buur, bu ko waxee warul deñ. Président su toogoon nii rek ne la Penda naa la jox nangam, ñëpp dégg ko, c'est-à-dire dafa war a officiel. Mais nan ngay
Loolu sa wax la, mais li am solo mooy li ñu dig joueurs yi, joueurs yi jot ko.
Waaw. Kañ la?
Fédération tamit ñoom it seen i prime annoncé nañ ko.
Non, ba prime yooyu moom loolu force la.
Waa léegi Waa xaaral, maa ngi ñëw.
Prime yooyu moom force la.
Léegi ci biir coow loolu yëpp, yow génnal ci coow. Yow fu mu ne nii, président dig na leen, jox na leen war a joxagul leen. Yow loolu c'est pas ton problème. Xam nga yow la war lijjanti fu mu nekk nii. Lijjantil ma, maa ngi ñëw ci yow ci révélation yi ma war a defal sa diggante ak président Macky Sall. Mais noo jàngatee actualité phare bi ñeel communiqué fédération bi jógee ci ñoom dem ci El Hadj Diouf? Man lii laa bëgg nga waxal ma ko.
Man xam nga Ablaye Fall
Génn ci coowal terrain yi, jox nañ leen ko.
Waaw.
Joxuñu la ko.
Garaawut, terrain yi bu la neexee génn parce que amoo ca.
Axuma ca kay, waaw.
Boo ca amoon ñu annulé ko, doo bëgg ma génn ca.
Waa dëgg la.
Waa jërëjëf. Léegi mën nañoo ñëw ci amoo ca, ña ca am, man moom awuma ca da man Ni baax doo nga mucc.
Nangu naa. Nangu Terrain jàmm nga bëgg ci bay dee.
Baax doo nga mucc.
Quand même.
Ndax man bëgguma injustice, waaye dama ne Ablaye Fall man daf ma ruusloo, daf ma bett. Gis nga boo xoolee rapport Cour des comptes bi, 15 milliards yi ñu doon wax naan dañoo defoon opération ci benn compte. Après ñu compte bi à la fin bi ñëwee 3000 lañ fa fekk. Déggoon nga coow loolu, waa Pastef di ko wax, bëggoon koo jiiñ Ablaye Fall parce que moo newoon trésorier général. Man bi ma gisee loolu, am ci information, dama wax sama aqulaay temps la. Man ci jour bi benn xaritu jabaram moom ma woo, paas ma jabar ci jabar Ablaye Fall, mu ngi may seetaan, man ruus naa toog ci télé de fen. Mu woo ma, mu ñu waxtaan, mu ne ma dama lay gërëm di la remercier parce que témoignage yi nga def ci Ablaye Fall. Ma ne ko defuma ko ci Ablaye Fall, dëgg laa wax, parce que Ablaye Fall xaw ma ko, musuma ko gis, suñu gisoon ni romb xaw ma nu mel, mais damaa gis ne ñi ngi tuumaal nit koo xam ne leer na ma lii defu ko. Ma taxaw ne lii du dëgg, opération bi nii la demee, bi mu paree dugalaat na xaalis bi fii, mu ngi nii, moo tax ñu fekk fa 3000 francs. D'accord, tey kon su ma gisee Ablaye Fall def na ko sudul noonu, am naa.